Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dak Médina di ko suivre, Mbacké, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Law, xanaa bala ma lay fay rek mooy nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan partout dans le monde, ba ci diaspora bi, bàyyiwuma fenn. Di la delloo nuyu bi, Law sama xarit.
Waaw Mbacké, di wax gars yi ni avant tout damay gërëm ñi nga xam ni démb ñoo ma ñëwloon li nga xam ni mooy sama tudd, moo tuddal sama doom. Place dama ci jiital nag Dak Médina. War ma gërëm Dak Médina parce que ci laa bokk, waaye doomu aadama bu nekkee fenn di ci liggéey, nekk ci ay circonstances, ñu fekk ci ko ci, ma nekkaat ci bànneex démb, waa Dak Médina fekkaat ma ci. Kon tey damay gërëm Dak Médina, di ko commencé ci Papa Gueye ba ki ci gën a ndaw, Papa Gueye le Blanc muy président, di la ci boole yow it Mbacke, suma xarit, suma doomu ndey. Di gërëm autorités yi nekk Médina yi parce que ma woote ñu yëg ni Law mooy ngénte. Am na ñoo xam woowu ma leen, mais dañ ko dégg ñëwal seen bopp. Dama ciy jiital ki nga xam ne mooy monsieur le maire, le premier magistrat de la commune, ñëw def déplacement ñëw. Paco Joson Thiam moom it, depuis bi xale bi juddoo, chaque jour mu woo ma naa ma foo toll, lan lan ngay def ak lan ngay def. Mais Paco ma ni moo koy béggee bu baax a baax, yëkkati xaalisam def ci comme ñëpp ni ñu ko defee. Kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñëwul, mais yónnee na moom it, woo na ma téléphone na ma Law dama am xat-xat moo tax ñëw ma. Ki nga xam ne mooy Jean Bokane moom it ñëw na ak sumay mbokk. Di gërëm suma yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam ak ngañ ñëpp, ñoom bee sama gars yi, Gérard, tout le monde. Su ma tuddee rek damay, su ma limee rek damay juum. Mais Mbacke, dafa am ci lu ñu doon waxtaanee. Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu ci.
Avant ñu fay ñëw.
Waaw, mooy.
Mooy Law, lan mooy sa secret? Xam nga mun nga louer bâche.
Dëgg la.
Louer chaise, mais nit kenn du ko louer.
Dëgg la.
Yaa ak waa Médina ak waa àdduna. Law, lan mooy sa secret?
Waaw, secret bi mooy waa Médina ñoo baax, ñoom ñoo ma tijji seen kanam. Moo tax it ma ne ma mën nañ dugg, mën nañ ñooxu. Ma ne damay santaat Yàlla bu baax a baax, parce que mooy li ma wax naan chaque jour, Yàlla ku Yàlla teg loxo rek moo fi nekk. Waaye man démb yaakaar naa ni bu fekkee nit laa, war naa mën a gën a góorgóorluwaat, gën a fonkaat samay waajur, gën a fonkaat Yàlla. Mbàkke, loolu kese la.
Man Law sama xarit nga, mais dama lay gërëm ci turu Dak Médina. Sa jàmbaar ak sa xarañte. Site bi bu eggee fii, yow ñu ko fa eggal ci nga bokk. Parce que booy xool làmb mooy gën a doxal site bi. Te yaay def émission, dañ lay ñaanal rek liir bi màgg ba yóbbu la màgg.
Incha Allah.
Te la tamit ki nga xam ni mooy suñu jabar ju ñaawul ji, mooy Awa Bousso. Kon dañuy dugg ci li nga xam ne mooy làmb ji.
Waaw Mbàkke.
Li fi xewoon démb.
Waaw, démb dañu waxtaanee làmb, jëmoon ci làmb, làmb ju nekkoon, mu nekkoon combat boo xam combat royal la. Combat bu ñu dëkk ci presque 5 ans. Yàlla defal ñu ci sutura, ñu dugg ci jàmm, génnaat ci jàmm. Ñu am lu ñu ci waxtaane woon Mbàkke, mu bëgg nga ñëwaat ci tuuti rek, tuuti rek ci li ñu waxtaane woon, nga xam ne waxtaane woon nañ ko ci avant bés bi di ñëw.
Xam nga avant bés bi, Dak Médina da ci def ñaari émission yu doy waar. Li àdduna yëpp di waxtaane. Ñu def ci ay analyses yu pertinentes tamit. Te booy xool kele bi ni ñu ko waxtaanee, jëli bi Law noonu la demee. Nga ñëwal ma ci tuuti rek année avant ñuy dugaat ci làmb démb ji.
Waaw, dañu waxoon waxtaan ñu ne avantage Ama Baldé mooy mu attaqué Modou Lo, parce que bu dégloo Modou Lo mun na ko bañ a arrangé, moom mooy xale, moo soxla couronne bi te mooy jëlal revanche ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Cokkaas na ko, xaar ko. Modou Lo moom it mooy li may wax gars yi chaque jour, moom Modou Lo ku ko timbax mu rumbax la ko.
Rumbax la ko.
Te loolu la def. Foofu waxoon nañ ko, dafa dañ ñëw foofu. Kele bi ñu waxoon mooy newoon naa la Modou Lo balaa muy dóor Ama Baldé na ko xool, te def na ko. Newoon naa la Modou Lo bu bëggee daan Ama Baldé day mbapat ak moom. Waaye démb gis nañ mbapat feeñ. Mais avant loolu dañuy dugg si tuuti ci li nga xam ne mooy ñaari mbër ni ñu dugg see ci làmb yi. Mbàkke, tey démb na nga gisee Ama Baldé bi muy génn fi nga xam ne mooy Pikine, waa Pikine topp ko, 1000 % Pikine bi ak 100 % Pikine bi yëpp génn na ci kanamam.
Loolu dafa daw yaram parce que bi muy génn Pikine ba yaayam ñaanal ko, gis nañ Pikine gépp màbb topp ko. Loolu def naa émission bu doy waar la. Moom booy xool sax xaw na jooy. Mu ni maa ngi dem, maa ngi leen di indi couronne bi. Mais lu Yàlla dogalul ci moom la. Man tamit ma lay laaj benn question. Gis nga démb organisation bi ni mu demee stade?
Waaw, organisation bi ni mu demee stade rafet na, mais dafa am benn affaire bi nga xam ne dama ko seetlu démb.
Muy lan?
Muy bi Modou Lo di jógee Parcelles Assainies, war a jëm fi nga xam ne mooy stade. Modou Lo yàgg na am combat bu ne, yàgg na bëri combat.
Mais Modou dafa yàgg ci yoon bi.
Waaw, dafa
chaque instant ñu ni mi ngi ci stade bi te ñëwagul.
Waaw, non, mooy li ma la wax, parce que Modou démb bi muy génn, li ko topp ci ay scooter, li ko topp ci ay oto ak ci doomu aadama yoo xam ne mën naa ne Parcelles la ñu doxee ba fi nga xam ne mooy arène nationale.
Mais est-ce que xam nga ni ñoom ñëpp bu ñu ñëwee dañ leen a téye ci buntu bi?
Non, dañ leen téye ci bunt bi parce que problème bi mooy li ma la wax na la làmb ji dañ ci jëloon ay mesures parce que combat bi fi mu tolloon la, combat royal la ba pare tamit en même temps dafa am enjeu bu amoon ci diggante ñaari département yi waroon daje.
Muy Pikine ak Pikine ak Parcelles.
muy entre Pikine ak Guédiawaye. Pikine ak Parcelles, muy derby boo xam ni Modou Lo moo ko fa yeewaat. Parce que tey Modou, mën naa ne li xale yi di wax naan Modou léegi mooy maire Pikine.
Xale yi ñu ngi koy woo sax.
Waaw, xale yi wax nañ ko de.
Nee na Pikine loola sant
léegi. Loolu la sant de, na Géejawaay sante Boy Niang.
Boy Niang nag moo war a ñëw.
Waaw.
Relever défi boobu.
Incha Allah dina am. Léegi li ñu jàngat mooy bi ñu dugg see ci buntu ci làmb ji.
Ci buntu bi.
Ci buntu bi damay ñëw ci Ama Baldé. Ama Baldé dafa am ñetti fee yoo xam ne da ko dundaale ci làmb ji. Mu metti trop ci moom.
Muy ban ak ban? Muy ban ak ban?
Muy benn, bi muy dugg si làmb ji, buntu stade bi, coow am na fa bu rëy.
Mais coow li lan moo koy indi?
Waaw, mooy manque d'organisation envers moom ak ay supporters am ak waa staffam.
Ak staffam.
Bañ dóor leen fa ay gaz de lacrymogène.
Loolu rek baaxul ci mbër muy préparé wu.
Mu duggee ko. Bi Ama duggee, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo staffam ñu defaat beneen erreur boo xam ni mi ngi ci làmb ji, mais il faut ñu bàyyiwaat ci xel.
Muy ban?
Mooy bi ñu duggee fekk nañ benn sëriñu Modou Lo bu ñuy wax Sa Touba.
Sa Touba.
Mu fekk leen fa lépp loo xam ne suloon nañ ko ci làmb ji, Sa Touba da ko sulli.
Est-ce que xam nga ni ci veille bi ma déglu naa Sa Touba.
Waaw, mu ne.
Mu ne Pikine lépp lu ñu miine ci stade bi sulli naa ko. Te bu ñu bëggee, bu ñu ñëwee ma wan leen.
Te def na ko. Def na ko, sulli ko, bataille psychologique ak li jëm ci wàll
Man def naa xeexu bataille psychologique boobu. Kii da ko gagné, Sa Touba da ko gagné.
Da ko gagné. Parce que problème mooy social bi ci boppam gagné na ko foofu.
Da ko gagné.
Parce que ñëw na fu ñu teg mën a sulli leen fii.
Sulli leen fii.
Sulli leen fii, sulli leen fii, ñu sulli.
Fekk fa dara.
Fekk fa dara. Ba pare Ama Baldé ci biir làmb ji, Ama li mu waroon firee, fireewu ko.
Mais loolu lan moo ko indi loolu?
Waaw, li ko waral mooy ñoom dañu jàpp bi combat bi taxawee ba léegi ne Modou Lo day ñëw à day ñëw à day génn dem extérieur, ñoom ñooy recevoir. Ñu fàtte ni arène nationale ñëpp ko bokk.
Te Ama dafa wax lu doy waar. Nee na toolu maamam la.
Toolu maamam la.
Moo ni ko sa toolu maam laa la du ma daan la fa.
Lenn daal moo laa mën a sentir démb. Dama ne Ama Baldé moom moo amoon gan. Ganale ko.
Ganale ko.
Muy Modou Lo, noonu la ko ganale ci stade bi.
Kon bu ma la déggee, Ama moo recevoir.
Moo recevoir, ganale ko. Ganale bi mooy Ama Baldé, boo gisee CNG jël nañu ay mesures, parce que xam nga tax? Parce que enjeu bi ci Ama Baldé na nekkoon, il faut ñu wax loolu, dañ ko wax te dee. Parce que Ama Baldé ay supporters am, message yi ñu véhiculé moo taxoon police nationale bi nga xam ne ñu ngi leen di béggee bu baax ak gendarmerie. Ak Luc Nicolaï Enco nga xam ne
1500 policiers fa nekkoon, 600 gendarmes.
Moom laay wax.
Loolu du ay caaxaan.
Parce que li Luc Nicolaï waxoon dina ko débloqué ci wàllu sécurité. Yàlla def na am na ko. Mais ci biir ba ci biir Ama da ngay sentir que ni ba léegi nekkul à l'aise. Mi ngi dem, mi ngi def ay show, mi ngi dem de gauche à droite, mais ñu ngi koy cadré waat nan ko fii nga war a yem, waroo yem fii.
Mais loolu CNG law boo seetaanee dañ ci def réunion.
Dëgg la.
Ñu ni képp mbër bu nekk ci biir géew bi, da ngay def tant de minutes du ñu fekkante. Tant que arbitre bu woowu leen ñoom ñaar ñëpp. Te ku ci nekk benn accompagnant ngay àndal. Même keneen bu bëggee ñëw dañuy def échange. Kenn génn, keneen dugg.
En tout cas daal loolu foofu laa mën a yem ci ñett yi nga xam ne gis naa ko ci Ama Baldé.
Waa léegi.
Léegi ci
Da mooy ñëwal ci dugg Modou Lo.
Modou Lo dafa ñëw dugg si ak dugg bi nga xam ne moom lañ ko xamee. Modou ñëpp benn dugg bi lañ ko xamee. Mooy les sereins. Modou Lo benn boo ko gisee da ngay xam ne moom staffam bii ngay gis nii, moo leen canalisé. Loolu dafa am solo ci mbër. Parce que gis nga mbër bu la ay nit di topp, yow war nga leen mën a canaliser. Ne leen fii ngeen yem ak fii ak fii. Modou bi mu commencé.
Kon daal bu ma déggee sa Modou ay farandoom dañ ko déggal.
Dañ ko déggal. Avantage boobu la am ci làmb ji. Modou bi combat bi taxee ba léegi gisoo ko kenn ku bokk ci staffam.
Génn wax.
Gisoo kenn koo xam ni entraîneur am la. Gisoo kenn koo xam ne léegi xaw na ko laal tuuti ci famem ku génn wax.
Génn wax amul.
Parce que xam nga tax Modou moo ne combat bi maa ko jëlee sama bopp.
Waaw, sama combat la la wax.
Sama combat la, maa koy waxal sama bopp.
Te booy xool fa la wuuteeg Ama Baldé. Ama Baldé dañ ko yenn combat bi.
Dëgg la.
Pikine dañ ko sas combat bi. Booy xool entourage am, Pape Sarr bu génnee, ménagère am génn.
Dëgg la.
Gis nga mbër.
Waaw.
Doo ko wax yaa mën diw.
Dëgg la.
Daan ko demal nga entraîné ji. War ko clé bi daan mbër. Loolu mooy def naa affaire professionnel.
Mooy
Mais diw yaa ko mën, diw yaa ko mën. Loolu day tax sa mbër naaw.
Moom laay wax, xam nga
Ama booy xool pression la bëri see dem.
Modou Lo dafa am ñetti ñoo xam dañ ko encadré.
Muy kan ak kan?
Il faut ñu bàyyi leen xel. Muy le doyen.
Khadim Gadiaga.
Non, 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 déedéet. Muy le doyen nu mu tuddati kii.
Juga Dia, Mbaye Dia, kii Dia.
Non, kii Mbaye nu kii Birane Ñing.
Biram Njing.
Biram Ñing.
Moo doon ménageur am.
Waaw, mooy doyen, moom laay wax gars yi. Boo jógee da nga am keneen ki nga xam ne muy mu nekk ancien.
Muy kan?
Ancien nu mu tuddati lutteur Ligue Gréco. Nekk champion d'Afrique. Ñu koy wax nu mu tuddati Aline John.
Aline John.
Aline John moo koy li nga xam moo jëm ci wàllu Ligue Gréco. Moo entraîné ci combat bi. Ba pare tegaat ci ki nga xam ne mooy Pambay nga xam ni. Moom laay wax l'infatigable.
Pambay moo ko yor physique.
Waaw, moo ko yoroon physique. Gis nga ñett ñi ku ñu encadré, Biram Ñing waxam bëriwul.
Xam nga man bu nee Modou ay xale ñoo ko wër, dañuy nax seen bopp.
Non, ay xale la ñuy gis.
Ay xale la ñuy gis muy ñoom Papis.
Dëgg la.
Mais ñi nekk ci ginnaaw yëpp ay anciens lutteurs lañu.
Waaw, ñi encadré Modou Lo dañuy ay nit ñoo xam dañoo serein. Teg ko ci yoon na ko nii nga war a bëree ak ñag nii.
Te bariwuñu wax.
Léegi nag Ama Baldé, ñi ko encadré ay nitu làmb lañ.
Waaw, muy Jules Baldé.
Nitu làmb day wax ci làmb.
Pathé Baldé ñoo gën a yokk ci xar mi karaw.
Ma ne la nitu làmb day wax ci làmb.
Day wax ci lamb.
Te waa kër Ama Baldé ñoo jaay combat bi.
Waaw, Pape
Tey bu desoon ci waa kër nga xam ne mooy Modou Lo, enjeu wu combat bi du ma ne du ko toll, mais dina fa yéex a toll.
Dina fa yéex a toll.
Ñoom ñoo génn jaay combat bi. Parce que li ñu waroon def loolu kese la.
Dëgg la.
Ama Baldé ñëw na ni mu war a ñëwee. Def na li mu war a def, génn na li mu war a def. Ku gis Ama Baldé ci biir combat bi, Mbàkke, gis ko muy sangu di tooy.
Tooy xepp.
Muy ay signes yoo xam ne, muy signes yoo xam ne koy xam ci làmb.
Kon lamb ji, bu ma la déggee, musique feeñu fa.
Feeñu fa.
Xam nga mbër mu musique jàpp.
Waaw.
Da ngay sotteeku di wow.
Dëgg la.
Mais Ama dëmb dafa ñàkk tooy xepp. Lu muy gën a sotteeku di gën a tooy.
Di gën a tooy xepp.
Law, dañuy ñëw ci tuus mi démb. Noo gisee tuus Ama Baldé?
Ama Baldé ñëw na comme ni mu doon tuusee. Mooy li ma wax. Ama nee naa bu mu dugg see si làmb ji, ñi xam làmb dëgg, bi Ama dugg see, bi Ama tuusee tuus mu rëy mi muy tuus.
Ñu bàkk ko bàkk mu rëy.
Bàkk ko bàkk mu rëy.
Bagaay bàyyi ko tëggal.
Waaw, non, Bagaay koy tëggal mooy doom ndeyam. Lu ne wax nañ ko si ñoom, dañoo xuloo, dañoo am ay problème.
Isa xam nga Bagaay, bu ñu ko laajee lan la wax, mu ni depuis bi muy tëgg Ama Baldé.
Waaw.
Chaque année bu ñëwee tuus mu bees.
Dëgg la.
Te def naa démb moom la wane.
Mooy li ma wax naan, mooy li ma wax naan ambiance dafa baax ci làmb. Te mbëri ndaw yi dañoo yokkaat ci làmb loo xam ne amu ci woon. Muy ay chorégraphie. Mohamed Ndao
Mais loolu Mouhamed Ndao Tyson la ko indi.
Moo ko indi, moom laa lay wax. Mais bi ñu ñëwee Pikine ak Diamaguène, ku ci mel ni Ama Baldé ak Siteu, dañuy ay ñaari mbër yoo xam ne dañ leen di xaar seen i sortie.
Waaw, ak Boy Niang.
Am na ñoo xam bu ñu tuusee ak Boy Niang, bu ñu tuusee mu nga jóg ñibbi.
Law, fa laa bëggoon a ñëw. Am na amateur yoo xam ne tuus moo leen indi. Am na ñoo xam ne bëre moo leen indi. Am na ñoo xam ne man dama dem stade. Den ak benn waay. Ama dafa tuus rek, mu ne ma saa maa ngi ñibbi. Ma ne ko fan nga jëm? Mu ne ma pare na.
Loolu ko Maa la wax loolu.
jënd billet bu cher.
Ama tuus tuus mu rëy.
Kooku tuus ko yëkkati.
Tuus tuus mu rëy. Ñu baaxal ko, mu def yëfu xale. Ñu yaakaar ne day pare, mu def yëfu mag.
Waaw.
Indi baayam.
Indi baayam.
Falaay cere ndawal.
Eh waay.
Ba Falaay sama baay.
Falaay sama baay.
Mu ñëw wane ko te papaam dafa def ci làmb, mooy li ma la wax lu rëy. Modou Lo ñëw comme comme ñu ñëwee rek. Ababacar, Ababacar Mbaye. Ababacar Mbaye, Ababacar Mbaye.
Xarañ Lo.
Ababacar, Ababacar Mbaye, Modou Lo moom lay bëree, moom la def. Bi mu ko defee nag, ñu gis tamit que ni Modou Lo pare na.
Modou pare na.
Pare na. Léegi nag dañuy xuus, Mbàkke, dugg ci làmb ji.
Waa, ci làmb ji la ñuy dugg.
Waaw.
Avant ñuy songoo ñoom ñaar.
Waaw.
Gis nañ Ama li mu xëppoo.
Waaw.
Modou takkul dara.
Waaw.
Ay supporters am di jooy. Naan Modou dañ ñu yàpp. Modou benn galaaj takku ko, loolu law lan lay def ci mbër?
Deful dara ci mbër. Stratégie la ak lu ñu pare. Xam nga mbër, nee naa la làmb ji 5 ans lañ koy pare.
5 ans dafa Déedéet.
Ku ci parewul woon dootoo pare. Modou moo indi takkaay ci làmb, yokkaat caaju takkaay.
Waaw, démb ñu gis ko takkuwul.
Ñëw gis ko démb takkul. Kon y a quelque chose. Moo tax waa kër Ama Baldé war nañu méfier ci loolu. Téye Ama. Ne ko Modou mi ñu gis nii tey dafa ñëw, bëggul nga jàpp ko fenn, nel benn. Modou mii ñu gis nii tey mën na ñëw mbapat ak yow, ñaar.
Ñaar.
Modou mi ñu gis nii tey mën na bëre ak yow ba suba.
Ñett la indi kon.
Waaw, ñett yooyu la indi.
Kon yow boo doon digal Ama muy de bëri si démb ak Modou ni mu mel, loo koy sas?
Dama naan ko Ama, mun naa ma ne ko déglul Modou Lo 2 minutes ba 3 minutes.
Round d'observation.
Round d'observation, boo gisul loo xam nga toog say tànk wàcc jàmbaar loolu loo moom loo am jël, parce que combat bi warul am match nul.
Law, ba ñu songoo.
Waaw.
Lan nga gis?
Bi ñu songee, damay naan alhamdulilah.
Ba arbitre sifflé.
Dama ne bu ñu ba arbitre sifflé ba ñu laalante ñoom ñaar, dama ne tey dinañ xeex, ay dinañ laalante fa fos.
Mais Ama, est-ce que gisul ni dafa teel a dugg?
Déedéet, du teel a dugg, dafa cokkaas. Waa ji daw topp ko rek, sama xel dem ci combat bu rëy bi, mooy kañ tuddee bés bi.
Muy Moustapha Gueye.
Muy Moustapha Gueye.
Mais cokkaas boobu Ama di dóor droite.
Waaw.
Dafa baissé gardam.
Loolu laa lay wax, fa laa
Te kooku Modou bu ko rappelé mun na daanu.
Moom laa lay wax, te stratégie wu làmb la. Des fois mbër dóor, nga gis buntu, yow mbër mi dóor dóor. Mbàkke, da nga gis buntu nii, moo tax ma la coup balaa nga koy yëkkati da nga koy xool, mu nga dóor mbër mi fekk day cokkaas pour may la buntu. boo dugal
Kon léegi bi mu cokkaasee ba pare, lamb ñu nu
bi mu cokkaasee, dafa cokkaas taxaw xaar Modou Lo pour mu ñëw. Parce que Modou Lo ku ko laal mu ñëw, da ko cokkaas, da ko tàcc ci bët.
Xaar Modou.
Modou siggi daw ñëw topp ko. Ma yaakaar dafay ñëw ci ki ñu tuddee bés bi, muy Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Bi mu bëreeg Baboy, dañ ne prix mu dóor ko.
Daw soog ba Mu daw arrière.
Daw arrière. Baboy daw sonko, mu def échange de pied, daw rof ko.
Door ko bot.
Dóor ko mbot mu dem. Démb ñu gisaat loolu ci làmb ji.
Muy lan law?
Mooy bi Ama Baldé dóoree, Modou Lo dafa dóor ay coup ci kaw, ay laaw, Ama di xool. Mooy li ma la doon wax naa la ñoom ñaar ku ci ne da nga war a xool sa coup.
Xool sa coup morom.
Ama di ko xool, muy laaw taj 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 ba Ama na cirix am ko.
Ngemb li. Mais avant mu koy ciri foofu, Modou am na dóor, benn dóor bu mu ko dóor ci bopp bay rëppel nii.
Avant moo am ngemb. Loolu ci dara, coup moom Ama Baldé.
Mais bi muy rëppelee, Ama lan la waroon def? Bu doon yow la.
La mu bëri ki nga xam ni mooy Papa Sow.
Papa Sow.
Day daw wéeru ci kawam, parce que poids lourd bi def plus de 115 kilos, ku sukk sama tànkam, Mbàkke, boo wéeru ci kawam bu bañee sa ndigg mooy damm.
Nel benn. Wala nga amee loos.
Mais repère bi dafa gaaw, ay seconde la.
Mais attends, Ama Baldé bu fekkee parewul pour bëre Modou Lo ci ay secondes yoo xam ni fraction de seconde, parce que problème bi, combat bi dafa laajoon, dafa laaj souplesse. Ama dafa ñëw ci open press, war nit ñi moom pare na. Daw def ay souplesse ba pare. Ama Baldé bi gis open press ak bi gis démb dafa ma jaaxal.
Moustapha Gueye wax na ko.
Dafa sekki.
Nee na Ama dafa sekki.
Dafa sekki.
Gisoon open press am dafa tuuti. Mais est-ce que dafa nëbbu boppam? Parce que booy xool mi ngi sol lu serré.
Nëbbul boppam. Déedéet, Mbacke, Mbacke xam Déedéet, Tapha Gueye dëgg la, champion la, xam nañ làmb, mais xam nañ làmb bu baax.
Mi ngi sol lu serré.
Ci diggante 4 jours mbër mënu cee yokk 20 kilos.
Waaw, léegi da nga may ñëwul bi nga xam ne waa ji rëpp na ba jóg, ba waa ji di ko dóor botum colol bi.
Waaw, mbotuñ jolol bi day mbot boobu, mën naa ne ñaar mën na cee am.
Muy ban ak ban?
Ama mën na ne damay bañ waa ji Yo déedéet, ba yokku, day bañ jël ku waa ji, parce que yaa ngi naan dóor nañ ko ci bopp.
Yokku ma. Non, boobu avant mbotum colol mi.
Waaw, dama ne jàng ne dóor na bopp ci bopp.
Waaw.
Léegi bi mbot bi di ñëw, mbotu jolol boobu mu ko def noonu, mën na nekk mbotu puus ma puusal.
Ma, waaw.
Mën naa mbot tamit di xalaat ni war na ko cee mën a daal.
Mais Ama moo déclenché bot bi.
Moom laa lay wax Mbacke, fa laa jëm.
Te bi muy déclenché bopp bi, Modou mi ngi jël loxo bi teg ko ci bopp Ama Baldé bi, tës ko. Te Ama Modou loxo bi muy samp nii.
Waaw, mu ngi ko ci Waaw.
Foofu la Ama waroon a dem, mais Modou da ko koo xañ, yóbbu fële loxo bi.
Moom laa lay wax na la Modou Lo champion la, comme roi des arènes. Tey ku mel ni Modou Lo.
Tey sax xam nga ne gauche bi, ba bi chute bi di am, gauche bi mi ngi ci ndigg li.
Mi ngi ci Bàyyiwul, du bàyyi.
Bàyyiwul.
Moom laa lay wax léegi Mbacke, na la ñi ko encadré, wax naa la ko léegi, dafa am ñi ko encadré ñu mag.
Ay mbër.
Ay mbër ba pare li jëlee ko la mbër muy lutte si lutte au sol.
Mais bu ne ronkum ci suuf.
Waaw.
Xam nga loolu poids léger ak lourd, loolu dañ naan léger bi mooy njëkk a jóg.
Déedéet, mi ngi dépendre, loolu dama koy bañ, xam nga dama koy bañ.
Non, loolu moo am.
Déedéet, Modou Lo Mbacke dañuy taxaw
Ba Modou lourd léger la, lourd léger damay déglu.
Mbacke, wax naa la ko fii Mbacke.
Modou lourd léger la.
Waaw.
Te Ama Baldé lourd simple la. Te Modou lourd léger la law.
Xam nga semi lourd dafa am ak lourd.
Waaw, Modou lourd léger la.
Xam nga tey Mbacke, boo nekkee 84 kilos ba jëm 85, semi lourd nga, mais boo defee 86 kilos yaa ngi ni poids lourd.
Waaw, lourd.
Waaw, moo tax ma ne
Mais nag mun nga ko wàññi ba say muscles yi xam ne du ëpp graisse.
Moom laa lay wax ne la Modou Lo dafa am 20 110 kilos boo xam ni moom moo ko moom.
De muscle.
Waaw, de muscle, am loo xam ne da ko ciy yokku, loo xam ne mooy tax masse bi mën a génn.
Waaw.
Mooy volume bi muy teg ci kawam.
Mais da ngay ñëw ci jëli bi la.
Moom la c'est la nekk ba bi waa ji rëppee.
Bu ñu rëppee.
Bi ñu rëppee Moo njëkk koo jóg, xam nga dama koy njëkk a jóg.
Modou njëkk koo jug wër ko ndomb. Waaw.
Parce que dafa déclenché mbot bu ñorul, bu mbot bu ñorul waaye da ko sërëxal, da ko suruxal ci suuf. Gars yi dañu naan suruxal la, du suruxal, da ko sërëxal.
Sërëxal, mais Sërëxal ak suruxal la.
Dañuy jàpp. Kay différence boobu foofu la ñuy taxaw ci làmb ji. Làmb ji ñu bëri dégg naa la ñu naan da ko suruxal, dañuy jaawale suruxal ak sërëxal.
Yaa ngi may wax ni ancien lutteur nga.
Non, waaw, parce que làmb tey dañ koy jàng, il faut jàng, parce que baat yi day xaw a méngoo, mais bokkul ba léegi.
Bokkul.
Waaw, parce que tey bu doon mu booy bi moo daw jël tànk Modou Lo, Modou Lo mën na ko suruxal comme le Siteu defoon ki nga xam ni mooy tuuti Zarko.
Zarko.
Loolu suruxal la, mënoon na ko suruxalaat ci leneen. Mooy Modou Lo ci boppam déclenché ko mbot, Ama daw di ko songu, Ama di jóg mu rocci tànkam suruxal ko mu wàcc.
Suruxal ko.
Mën nga déclenché tamit.
Loolu mi nga mel ni Moustapha Gueye Tyson ba.
Moom laa lay wax, loolu yëpp nga parce que gars yi nag des fois dañuy wax ci làmb loo xam ne da nga leen koy nangul. Parce que
Waaw, continuer jël bi comme mu temps bi léegi mu
Waaw, waaw, ñu ñëwaat ci jël bi tuuti, parce que foofu noonu bi Ama Baldé bi ko Modou Lo ne ci takk takk war ko ndomb.
Waaw.
Man bu doon may Ama Baldé, man law xaw ma moom Ama Baldé moom, mais dama ne man.
Bu doon yow la, nooy def?
Bu doon man la, damay génn, damay daw génn def sortie délibérée.
Mais bëggoon na génn, mais wàcce ko nag.
Déedéet.
Munul génn.
Déglu ma Mbacke, nee naa la Ama Baldé ak poids bi mu yor.
Parce que booy xool loxo gauche Modou Lo ba ma nga ca ndigg Ama Baldé.
Mbacke.
Ama munul génn.
Day
Parce que booy xool mi ngi jéem a raam pour génn, mais wàcce ko ñajaat indiwaat. Modou Lo booy xool benn tànk bu dee saal nga lam.
Waaw.
Benn tànk droite mi ngi ci biti, mais Modou dafa pivoté waat, xëccaat ko indi ko.
Su ma la wax dara, Modou Lo bi muy bi am bi muy dugal mbot bi te mbot bi ñorul, ñu wàccandoo, Modou Lo jiitu ko.
Jiitu ko.
Waaw, bi mu ko jiitoo, bi mu dafa ne tak jëkk daw takk bi muy takk ndigg li, foofu laa ne Ama Baldé day rotation daw génn saako yi.
Mais est-ce que mun na génn?
Waaw, mais attends, kon Ama la moo tax mu bëgg a bëri Modou Lo te mënul loolu?
Law di nga toll ci làmb ji foo xam bu la téye doo génn.
Dégg Mbacke, gis nga mbër da ngay pare côté bépp, 5 ans la mu nga war a waajal lépp, war a daje ki nga xam ne mooy roi des arènes ki daan ñëpp xam loolu.
Mais loolu est-ce que staffam wax nañ ko loolu?
Loolu laa lay fa laa jëm, moo tax ma ne la Modou dañ koy waxaat félicitation encore.
Di encourager Ama Baldé.
Di encourager Ama Baldé. Lenn moo amoon ci làmb ji mooy Modou Lo daan na Ama Baldé, ñun du ñu jaaxal ñi xam làmb.
Déedéet.
Waaye Ama Baldé daan na Modou Lo.
Loolu mooy surprise.
Waaye mooy surprise du làmb ji. Te bi ñuy départ mooy li ma la waxoon sànq, barki dem waxtaan nañ ma ak yow. Man na la làmb ji Ama Baldé mu ngi ci 55, Modou Lo ngi ci 45, mais buñ dugg see ci stade fi lañ nangu 10 10 lañ jël ci moom.
Danay dafa changé.
Làmb ji di gën a avancé, Modou Lo di téye làmb ji ci loxoom, te loolu moo am. Ama Baldé ñu koy wax moom it ne ko champion la, xale la, Bu mu découragé ci làmb.
Bu mu découragé. Mais damay ñëw ci coup yi bi mu ko wëree ndomb.
Bi mu ko wëree ndomb.
CNG, est-ce que waruñu woon teel a atte?
Wër na moom bi moom.
Parce que booy xool coup yi avant muy ñëw. Bopp Ama Baldé dal na ci suuf, loolu quatre appuis la.
Dëgg la.
Bopp ci appui la bokk.
Waaw.
Boobu waroon nañ tas làmb ji.
Mais coup yee bëri. Mbàkke, xale booy foog moom mu luxu la, luxu la nii kundum day metti. Waxuma la ponkol mu toll ni Modou Lo.
Mu dóor ko 22 coups.
Mu dóor ko 22 coups. Ama Baldé wàccul.
Farandoom toog ci làmb yi, ñëw toog ci chaise ñëw tas làmb.
Deret deret fort.
Deret day sot.
Te bu muy jóg kenn gisu ko. Xam nga mbiru Yàlla.
Mais loolu dafa bett alkaati kooku ci biir géew bi la toog.
Mbàkke, heure buy am ci làmb day bett alkaati yi. Xam nga dama leen di bett.
Mais law da ngay gis match de football haut niveau yi.
Waaw.
Da ngay gis benn supporter bu ni carax dugg ci biir.
Te pourtant te ay caméra ak lépp fa.
Te sécurité bi day bari.
Mais moo tax ma ne nag ku ne ku yow xam ni Yàlla rek moo yor sécurité bu normal.
Kon Yàlla daal boo ko déggee, Yàlla ñuy sécuriser suñu bopp.
Ba pare tamit di gërëmaat ki nga xam ni mooy Ama Baldé.
Waaw.
Parce que tey émission bi dañ koy jox Ama Baldé. Moom mooy xale bi, moom moo ñëwoon pour jëli li nga xam ne mooy champion bi.
Te wax bu ñu comme mu ñuy dégg, ñu wax ko bu mu découragé.
Du découragé.
Avenir mi ci kanam.
Ba pare def na signe boo xam ni moo apaisé waat li nga xam ne mooy defetam bi.
Waaw, muy fair play bi mu def.
Mooy avant VAR bi di ñëw. CNG ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci VAR bi nga xam ne tey leen.
Tey sax xam nga ne démb arbitre yi joué nañ ci rôle bu am importance tamit.
Muy lan, Mbacke, balaa may tëj?
Dañu topp ñaari mbër yi.
Waaw.
Bàyyi jox, bàyyi leen ñu génn.
Waaw.
Bàyyi leen ñu waxante.
Dëgg la.
Parce que booy xool Sitor mi ngi taxaw. Arbitre bu njool bi mi ngi dox seen diggante.
Dëgg la.
Saa yu ñu demee bay lalante, arbitre def fa rôle bu am importance.
Ñoom ñaar.
Gërëm CNG tamit.
Modou Lo ci biir.
Parce que lamb ji booy xool mënoon na yàqu ci biir géew bi.
Def nañu échange de mots ñoom ñaar.
Def nañ échange de mots.
Mu jógee ci Modou Lo dem ci Ama, Ama tontu ko.
Gis nañ tamit Bi Ama jëlee couronne bi teg ko ci bopp bi.
Mu neex. Waaw.
Am na farandoo Ama.
Waaw.
Bu sànni Ama bu Modou dara. Ba Modou yóotu di ko dóor.
Waaw.
Dóoraale Ama Baldé.
Yàgg na ci làmb.
Mais Ama waxul dara.
Non, yàgg na ci làmb.
Génn na ki nga xam ni moom moo indi loolu, génn ko géew bi.
Loolu amul problème, yàgg na ci làmb. Ama Baldé di ko waxaat na ko li nga def démb muy signe de noblesse, dama naan signe fair play nga joxe démb. Ama wane na ni démb que ni moom doomu mbër la.
Wallaay.
Doomu mbër nii lay gis nga, doomu mbër nii lay comporté mooy buñ la daanee nga nangu, nga daan nga nangu, nga masu niin nga nangu. Loolu sa kër nga koy génnaalee, Mbàkke.
Mais loolu mooy mbër, parce que boo xoolee Pikine tamit, pression bi ñu ko yeb.
Waaw.
Pikine ak seen wax yi ñu wax, mais Ama démb dañ ko daan. Mu ñëw ak fair play nangu.
Xamul tax muy nangu.
Ma seetaan geste bu doy waar tamit muy yaay Modou Lo.
Waaw.
Ñu dem, gars yi dem fa. Mu leen Ama sama doom la comme ni ma juree Modou.
Dëgg la. Ndey yëpp di wax.
Modou tey bu daanoon damay sant Yàlla.
Dëgg la.
Mais comme moo daan Ama, lamb ji di ñëw, ku mënta bëreel ku dul Modou wala waa Pass, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Allahumma. Ama Baldé di ko bëggewaat parce que tey damay taxaw ci Ama tuuti.
Te Ama sama goro la.
Ah Mbacke, kon yow kon Mbacke.
Sama cousine la tam.
Mbacke Mbacke kon Maa faraloon Ama Baldé.
maa Balla Ndiaye maa ngi ko nuyu, mi ngi ba France. Non, xam nga ki ma faral mënu ma ko wax.
Ah Mbacke, xanaa faral ma nga faral Ama Baldé.
Ki ma faral mënu ma ko wax, man damay analyser.
Waaw.
Ki ma faral mënu ma ko wax.
Waaw.
Di wax tamit lamb ju rëy mi ngi ñëwaat ci semaine bi.
Incha Allah dinañ ci waxtaan.
Dinañ ci waxtaan.
Mais dañuy tëjee li nga xam ne Waaw.
ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ni mooy xale Bawol bi.
Le géant du Baol.
Moustapha Tine.
Danañ leen jëli Eumeu Sène, jëli leen Moustapha Tine, seen ay open press dinañ ñëw waxtaanee qualité li nga xam ne mooy Moustapha Tine ak qualité li nga xam ne Le champion d'Afrique ki nga xam ne moo def ci làmb loo xam ni néew na mbër def ko ci làmb ji.
mooy Eumeu Sène.
Ama Baldé di ko ne na góorgóorlu, mi ngi doog a enregistré li nga xam ne mooy troisième défaite am.
Troisième défaite am.
Kii di Boy Niang, ñoom ñaar ñu bokk dëkk. Boy Niang mu ci ñeenti défaite, mais doo ko yëg. Xam nga doo ko yëg.
Mais Modou Lo daan na ma, loolu du gàcce.
Moom laa lay wax.
Roi des arènes.
Dama defaraat Pikine.
Na defar wax rek.
Daa may wax joo xam dama koy wax pour defar Pikine.
Muy lan?
Xam nga muy lan? Boy Niang ci ñeenti défaite, waaye ñeenti défaite doo ko xam.
Déedéet.
Xam nga loo xam? Parce que plan de carrière moom moo normal. Ña koy diriger di ànd ak moom di wax, ñooy wax wax bu rafet.
Mais daan naa Balla rek, loolu ub na lamb.
Um na làmb. Léegi nag Ama Baldé, li ñu lay joxal lenn kese la, mooy gën a góorgóorlu.
Waaw.
Sa staff nañ gën a góorgóorluwaat, jàppale la. Xam nga lu lay jàppale? Jàppale ji mooy wax ji dëgg la, rafet na, day neexal làmb.
Mais ñu wàññi wax ji.
Ñu wàññi wax ji. Man li ma gëm mooy wax tuuti, jëf lu bëri. Fa la ñuy tëjee, Mbàkke.
Waaw, fa la ñuy tëjee. Xanaa di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi.
Dëgg la.
Muy Malick Ba ak ki nga xam ni mooy Lamine Coly. Ak Amina bi nga xam ni mooy show bi démb toj sa ngënd.
Dëgg la, Amina ñu koy
Ak ki nga xam ne mooy Adama Prési ak kii Malick Sow. Di wax suñu mbokk internet yi tamit, bu ñu fàtte le 15.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Muy grande saga, grande Médina bi.
La grande Médina le 15 décembre. Incha Allah bu neexee Yàlla. Fan lay xewee? Ci Douta Seck.
Douta Seck.
Lenn daal dinaa la ko xamal.
Muy lan la woon?
Lépp loolu lañ gisoon muy démb ci demoon ci cosaan ak aada, Dak Médina dana ko def incha Allah. Xam nga lu ma dul am?
Lu dul am.
Ay mbër yu songoo di bëre. Waaye lépp loo xam ni day war a jëm ci cosaan, ren dinañ ko def ci lii nga xam ne mooy la sargal la grande Médina.
Sama gars yi, di leen bëggee, di leen wax émission bi lii la woon, muy jël bi.
Jël bi.
Waaw, léegi nag dina leen xamal ni dañ Dak Médina dafa am ay feem boppam. Léegi nag Dañu bëgg ñi nga xam ne ñooy chroniqueurs yi nga xam ne ñooy def làmb, bu ñu seetaanee lii, ñi ngi xaar kii commentaire yi ci suuf, lépp loolu gis rek ñu wax ni war nañ ko war a mën a notal ci lii ñuy def nii.
Muy lan? Ñu yokk ko ci rek, doolu cere yokk jeex la. Kon sama gars yi, à la prochaine.
Kon gars Incha Allah.
Peace and love.
Bës notification bi, bu ko defee lépp luy xew ci
Ñuy abonné nag, daan ko lan taj.
Naan ko taj Dak Médina la.
Dugal ñu roof fa.
Fii Ama bi mu jàppee Modou fii.
Modou nii la ko def.
Waaw, Modou mu fi la jàpp. Rëppal ci suuf Mbàkke moo la rëppal. Gis nga fi Ama bi mu jàppee fii ci Modou Lo.
Waaw.
Dafa am ñaari atu. Avant Modou loxo di dugg fii.
Waaw.
Ama dafa am lii. Lii mu am nii, gis nga fii Mbàkke.
Waaw.
Genn ci ginnaaw fii day supporté def nii dóor, gis nga fii. Lamb jaa ngi noonu.
Marakis laa sonn.
Moo tax ma ne la non, dama lay wax.
Dak Medina.